Garantie Omo Vétiver wala Malaysia Fresh Care ba ci Bonbon Malaysia. Dañuy jaajëfal waa Optique Vision Plus Sénégal, ñuy indil lunette partout et pour tous, di wax waa Sénégal ne Optique Vision Plus Sénégal li ngeen bëgg la leen defal, ndax ci fête fin d'année yi muy décembre jàpp janvier dañuy nekk ci ay promotion bu am doole, moins 10% ba ci 30% ci njëgu lunette yëpp ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yëpp. Ñu jaajëfal it waa Dragon ñu indil ñoom Dragon frotté bi nga xam ne mooy frotté Dragon, indi frotté Dragon Ice, indi nañu cuuraay bant bi tax ñu tàggoo ak ay yoo ba noppi di ñu bàyyil xet gu neex, indi insecticide bu efficace. Jaajëfal leen ñoom waa Dragon, seeni produit mën ngeen ko am ci marché bi. Ñu gërëm également, wala bu fekkente ne da ngeen ci soxla it ay information yu gën a yaatu ci Dragon ak produit yi mu indi, mën ngeen a woote ci 77 276 93 14, 77 513 69 61 wala 78 149 65 33. Diagne, ma jeexale ak téléphone bi nga xamante ne ji jamono ji moom la waa réew mi di waxtaane, mooy téléphone Hello 5 ak Hello 6 bu Evans. Ndax day di téléphone boo xamante ne ji yomb na, baax na, garanti na. Hello 5 mi ngi ci 40 000, Hello 6 bi mi ngi ci 45 000. Nga am téléphone bu dëgër, téléphone bu rafet, téléphone bu baax, téléphone 128 giga de mémoire, RAM 8, Android 14, batterie 5000 mAh, caméra 6 mégapixels, écran 6.7 pouces, ba noppi muy jël ñaari carte SIM. Mu di téléphone boo xamante ne ji fu ngeen dem ci réew mi, revendeur téléphone bu ngeen dem mën ngeen ko fa am. Ma leen jox yi, bu fekkente ne da ngeen a dëkk Médina te soxla téléphone bi, dem leen ca ABC Médina ak Amadou Diallo, wala SSP ci Médina ak Moussa, wala Niassène Communication Lamine Gaye foofu ca Grand Yoff la, wala Touba Com ak Muxtala ca Sandaga. Yii ci ay revendeur la ñoo xam ne bu ngeen dem, bu ngeen fa demee, di ngeen fa mën a fekk téléphone bi nga xamante ne mooy téléphone Evans Malal.
Tabarkàlla, muy téléphone boobu am maanaa.
Waaw.
Tabarkàlla, leer na naññ, te itam wax ja da ngay dégg ba sa xol seet.
Te daf batterie bi dafa mën a yàgg.
Batterie bi dafa mën a yàgg.
Waaw, loolu moom bokk na ci li tax mu teg téléphone yu baree bari.
Tabaar fakal, tabaar fakal.
Diagne.
Bëgg naa balaa ngay dem, moo wax ministère de la santé que hôpitalu Ndar, morgue ba amul climatiseur.
Hôpital régional bu Saint-Louis.
Waaw, morgue ba amul climatiseur, ndax morgue bu am 12 casier am benn climatiseur, jàppal ne amul climatiseur. Donc munoo fa am denc sa waay dawlu lu weesu bés, le temps ngay lijjanti ay kayit ci seen pour yóbbu ko, lu ko may nga dëkkee jënd glace. Boobu benn la rek ci jafe-jafe yi hôpital Ndar bi am. Chaque jour su ma xiisee dinaa la wax benn ba muy juróom-ñaar ba mu mat sëkk.
Diagne, da noppalu ci ministère yi.
Déedéet, du ma noppalu si ñoom, ndax Ndar mérité wul loolu.
Waaw, mais mu yaakaar naa day fëgg waa Ndar, doomi Ndar yi ñu jóg ci. Gëm naa ne mooy gën a gaaw lii ngay def nii. Xam nga Fii nga fi toog, ñu indi fi benn femme boo xam ne dafa wax problème am, di jigéen yoru njaboot.
Loolu moom dinaa ci taxaw moom.
Ku ne nga woo ko ci réew mi, kenn wuyuwul.
Dégg nga.
Xam nga ñun ñu wuyu? Ay doomi Sénégal yu nekk bitim réew.
Dégg nga.
Ak doomi Sénégal yoo xamante ne ji fii la ñu toog am yéene ci jàpp ci, mais ñi ngi fi woon yëpp kenn wuyu. Mais ba fi mu nekk nii, li ñaan Yàlla gën ci jaamam. Ba nouvelle yi ñu mujjee am, moom femme boobu noonu, am na ñu ko jàppale. Ndax li mu dajale ci xaalis ci ñi ko jàppale, kenn ku nekk dugal ci sa dërëm ak sa ñaar dërëm, ñu ngi may wax ne toll na ci 299 500, maanaam 300 000 yu manqué téeméer.
Mën na liggéey.
Donc di gërëm bu baax a baax également doomi Sénégal yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. Bëgguñu ñuy wax seen tur, Diagne, mais muy France, di Royaume-Uni, di États-Unis, di Allemagne, ba Sénégal gii, am na ñu bëri ñu ci jàpp. Te li ci gën a neex mooy am na it kenn koo xamante ne ji fa mu nekk la ko fekk ca tabax ba, jël ko yóbbu këram.
Tabaar fakal.
Ma nga fa jamono ji. Et avant kooku sax am na ku nekkoon bitim réew koo xam ne moom it waxoon na kër gu mu am boori ñàgg, bëggoon mu dem fa, mais dafa fekk kay jiitu ko fa. Ça veut dire que jàpp nañ ci bu baax.
Macha Allah.
Nañ ci gën a taxaw.
Sant Yàlla.
Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax ñoo ñi nga xam ne ñoo taxaw suñu femme bi ñu fi jàllale woon fii ci xalaas.
Am na solo, am na solo.
Diagne, beneen kaa ngi boo xam ne du neex a lijjanti.
Ndax la?
Ah, kii daal Diagne, nee na daa julli timis ba pare.
Timis mel mi.
Mel mi. Toog ci buntu kër gi di wérd. Benn waay fekk ko fa, nuyu ko, moom it yor kurusam. Am kum ko laaj, ñu waxtaan ci, waa ji dem. Nee na bi waa ji demee, mu fàttali ko ne ko jox na ko loxo, mu am lu mu yëg. Mu jaral ko mu dugg ci biir kër gi, dem ca toilette ya. Xool boppam, ci la remarqué ne waa ji yóbbu na lam yor.
Georges est parti.
Barki Yàlla.
Jaañ, waa ji jaaxle na jaaxle goo xam ne.
Waa, lii dëgg la.
Su ma juumul am na 33 ans su ma juumul, mais amagul soxna nag, mi ngi labat.
Kooku gone la.
Waaw.
33 gone la.
Gone.
Ah waaw.
33.
33 waxambaane nga, yaa ngi sa diggu ndënd.
Ok, voilà, donc xale lu góor, d'accord na.
Mun ngaa bëre.
Ah.
Waaw, mun ngaa bëre ku la saf.
Waaw, léegi nag problème bi mooy.
Amul entraînement, munul bëre.
Loolooy problème bi nag, maanaam moom li mu bëgg mooy ku ko mën a dimbale, ñaanal ko.
Sidi est parti.
Waaw, Jaañ def na ko de. Déglu ko d'abord.
Démb dama julli ci timis ba dëpp, toog ci buntu daara ji di xaar gee jot ngir ma dem julli ci. Benn waaye daan ma fay fekk, mi ngi yor kurus nag, sol ab xaftaan. Bim ñëwee daan may laaj ni ma ndax ci kër gi nga dëkk? Ma ne ko déedéet, man ci kër gi ma toog fi laa dëkk. Mu daan ma fekk am na benn place bu ay xale yu jigéen ne yuy def cosmétique. Mu dugg fa daal di génnaat, mel ni kër gi ñu jàkkaarloo, mel ni dafa dugg waaye dafa daa di romb, daa di romb, daa di jàllaat, dem ba ca àngal koñ ba, mu daal di dëppaan ñëwaat. Bi mu ñëwaatee daa mel ni dañ koo yabal ci man daal, mu jublu ci man direct. Bi mu ñëwee damaa jox loxo, daan may ñëw ni ma noo tudd, ma wax ko sama tur. Mu ni ma kër gi mooy kër gi ñu jàkkaarloo, li ma ki fi dëkk, ki moom kër gi docteur la tudd, moom docteur ni ma sama wëllëre la, ni ma ñun suñ kër nga nee étage bee fa laa dëkk, docteur bi sama wëllëre la. Léegi dama lay jox sama numéro téléphone, bu ñëwee nga joxal ma ko. Ma ne ko man sax de docteur miinu ma ko, waaye ku am yitte la, saa yu jaaree fii day nuyoo, waaye bu ñëwee naa ko wax. Mu daan may nuyu, ma ni ko noo tudd? Mu ne ma Seexuna. Ma ni ko noo sant? Mu ne ma Jabaate. Lim ma doon wax it dafa teguwut, ndax gannaaw ki may wax këram ma nga ne, mu dem ba ci buntu ba fëgg daal di jàll. Kon bu fekkoon la ko ñor la, kon da leen koy wax. Waaw, foofu nag ci la sama xol ñaawe ak bi ma nuyoo ni ma téyee. Waaye man damay ndongam daara wax yooyu sax musuma ko gëm, dama ko daa dégg nii rek, dama yaakaar ne ay caaxaan la rek. Waaye nag sama xel ñaaw na. Léegi nag bi mu demee ci laa jug dugg ci biir pour vérifier. Waaye bi ma vérifier daal ci laa xam ne moom yóbbu na sama ngóora moom. Waaw, wax dëgg Yàlla yóbbu na sama ngóora gépp, yóbbu na ko. Mu doon loo xam si nag musuma koo gëm. Waaw, ay caaxaan laa ko jàppal, waaye wax dëgg Yàlla moom dund naa ko, dund naa ko, lu ma dund la. Waaw, lu ma dund la te démb la.
Xam nga kër docteur moom fi ñu dëkk ñoo jàkkaarloo. Dani ma sëñ bi, est-ce que ci kër docteur nga dëkk? Dani ma joxoñ kër docteur, ni ma est-ce que ci kër gi nga dëkk? Ma ne ko non, dëkkuma fi, man fi ma toog fi laa dëkk. Léegi ba ma ko waxee loolu, dafa dugg ci cosmétique bi, cosmétique bi mi ngi ci kër gi, kër docteur bi ci la ne. Xam naa bi mu duggee, xale yi jigéen yam fa lekk da leen di laaj ku moom immeuble bi. Damaa njort rek, ndax dugg na ba wax ak xale jigéen ba xale jigéen ab la jox mu génnaat. Bi mu génnee ci la dem ci buntu kër docteur, mu bës sonnerie gi. Man nag bi mu bës sonnerie gi, si ginnaaw ba xool sama téléphone, si ginnaaw ba xool, waaye damaa siggal sama téléphone, leeru ma ndax nit génn na wax ak moom wala déet. Waaye man boobu laa mujj xam ci moom dara. Bi ma koy gisaat mooy bi mu demee ba dëppaat ba agsi si sama kanam, boobu laa ko doon gis, mu ñëw rek tàllal ma loxo, ma jox ko loxo. Xanaa xam ne kon bi mu duggee ci cosmétique bi la ko xale yi jigéen wax ni ko kër gi bo la leen laaj, ñu ne ko kër gi ko moom ab docteur la, wala bi mu taxawee ci buntu kër docteur bi mu sonee nit génn wax ak wax ko loolu, foofu lañ koy wax. Li ma toog lépp jug diggante bi ma toog dugguma ci biir kër gi xool ba xam sama xel moom ñaaw na lool. Bi ma toogee ba mu yàgg nag, fekk ma war a julli jigéen, démb sax mujj ma julli jigéen, ci laa jug ndànk dugg ci biir dem ci salle bi, ci laa xam ni nag li ma doon njort am na.
Léegi nag ndimbal laay sàkku, képp koo xam si dégg nga sama kàddu ak foo mën a ne ci àdduna, te nga man maa dimbali lillahi war rasuli, dindil ma lii maam set nga dindil ma ko te Yàlla tax. Ndax bu fekkee loo xam si dañ ci laajub xaalis benn som bi, wax dëgg Yàlla awuma ko, awuma ko, ndax sama liggéey deewul noonu. Wax dëgg Yàlla ku ma ci dimbali daal laa bëgg, dimbali ma ci, dindil ma ko.
Jaañ, xam nga yu mel nii ñu bëri dañuy laaj boo jëlee awra jàmbur foo ko jëmee.
Ak loo kaa doyee.
Maa ngi lay expliquer, mës naa am chance su fekk benn waay buñ ci mas a jàpp.
Muy jël awra jàmbur.
Noonu ko jël ñu jàpp ko.
Waaw.
Dëkkul sax ci réew mi quoi. Ma am chance su wax ci ak moom. Il m'a fait comprendre que ni muy demee mooy mën nañ sax jóge beneen réew. Comme ay Côte d'Ivoire, Nigéria, des choses comme ça, réew yu mel noonu. Am fa borom doole boo xamante ne ji maanaam li mu yor da koo doyul ba baaxul. Léegi nag dañuy gàddu boobu dugg ci réew yi Afrique yi.
Jël jox la S, jël XL yóbbu.
Merci beaucoup bu fa.
Jaay maa su comprends vite.
Noonu lay demee.
Ay waa ji weccee la.
Li très bien.
Léegi nag loolu moo tax généralement bu ñu ko yóbbee boo gaawul.
Waaw.
Doo jotaat parce que transité na.
Day jéggi frontière yi.
Génn frontière yi. Moo tax li la ciy may jàmm mooy nga jàpp leen, yóbbu leen ci yoon. Ñu delloo la li nga yor.
Waaw.
Am na nag ñoo xamante ne xëy na mën nañu ñaan ba du dem, mais loolu daal nee na ñoom noonu lañ koy defee, dañ koy jël di ko jaay seeni morom.
Waaw, te ñoom seen dëkk yooyu nu nekk amul ay maaman. Ndax fii xam nga léeg-léeg nga dégg ci télé bi wala ci TikTok yi ñu naan dañuy yokk bagage yeeg dañuy def di multiplication de taille, ñoom xam war am seen ay bagage bopp ñoom itam te ba suñu yëf ñun itam.
Ah, lii mooy seen bagage de, yónni nit mu dem wutal leen.
Ah, ñun ñoo fi jënd ci reeni sàngool yeeg ndimb ji te naan may nu jàmm.
Jaañ.
Ah.
Kañ nga doon garabu garabu?
Ah, ah, waay yow jël sor si jàmbur yóbbu.
Kañ nga doon garabu wuyu ma.
Waaw.
Beneen famille ngi bu jaaxle boo xam ne ñoom seen problème mooy bëggoon naa ñu dégg nijaay ji ak yaay ji may def xaj, mais dañuy déglu nijaay ji. Xam nga le problème bi?
Waaw.
Xam seen benn jarbaat boo xamante ne day jàngi école.
Waaw.
Benn waaye bu ànd ak xelam, ñu baal ma ci kàddu gi, benn dof tongal ko.
Tongol.
Fu mu génn rek mu jël paaka topp ko. Dem nañ ba dem gendarmerie, gendarmerie ne ci li ñu wax.
Waaw.
Gendarmerie ne leen kii wérul te daa yor këyit yu wane ne wérul, bu ngeen ko gaañee ñu jàpp leen.
Su leen gaañee ngeen ñàkk.
Ngeen perte. Nee na loolu lañ ko wax. Déglu nijaay ji.
Jommi ak jaaxle nag moo tax ma woo leen pour ngeen dimbali ñu. Parce que man dama am sama jarbaat boo xam ne yaayam ak papam dañoo tàggoo. Xale bi bu école ubbee suñu kër lay nekk, fa lay jàngee, bu école tëj mu ñibbi kër papam. Donc papam fi mu dëkk ci région ci Thiès la bokk, ñun ñu ngi bokk ci région de Fatick. Mais temps yëpp dafa am benn waay joo xam ne da koy menacé de mort. Donc waa ji dàqee na ko quatre fois ak paaka, Yàlla suturaal xale bi ba mu mucc. Am benn jour jóge na seen dëkk ñëw ba suñu biir kër. Heureusement fekku fa yaayam, man mii di nijaayam ji gën a mag fekkuma fa. Xale Yàlla fa gënoon a fekk ak quelques dëkkandoo yi fa nekkoon. Ñu woo gendarmerie, gendarmerie jël si ko. Par la suite defe naa dañ ko bàyyi ndax gendarmerie yi ko jël si waa Fatick lañ, te xale bi fu mu dëkk Thiès, ci Thiès la bokk. Donc Yàlla def tamit ba démb ma dem village ci benn sama mag bu doon ngénte. Dañoo toog ba ay côté 2 heures, sama mag ji woo ma ne ma Jean Paul de wàcc na, mais nee na waa ji ko jaat na ko caajaay, mais Yàlla def na rëcc na ba ñëw na. Mais comme dafa war a gontu, ma ne magam nañ dem ñu expliquer ko. Surveillant yi ne ñu affaire bi affaire de privé la, bu doon ci biir enceinte école bi la ko waxee kon ñoom mën nañ ko jël en charge, mais comme ci biti la, loolu affaire privé la, nañu dem gendarmerie. Ñu dem ba gendarmerie, man ak sama mag bu jigéen bi, ñu dem, sama mag ji nuyoo, ñu fay ñu. Mu ne gendarme bi bu ñu fa fekk, ma ne ko ah, man de damaa am jaaxle parce que dafa am koo xam ne day topp sama doom ji di ko menacer de mort, daqee na ko ñeenti yoon ak paaka bëgg koo rey, Yàlla suturaal ko bu mu rëcc. Fi may waxee nii nag dañ maa signalé waat ne mu ngi fii biir Caajaay di ko koj. Xam naa ni nag ndax démb bi ñu ñëwee bi ñuy dem CM, moto yi ñu jëloon, borom moto bi daa gis sama mag ji rek reetaan ne ko yow yaa yaayu Jean Paul? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, waa ji de fii la toogoon, xam naa yéen la gis moo tax mu effacé wu. Ñu dem ci surveillant bi, jóge fa dem gendarmerie. Tey bu ñu expliqué loolu gendarme bi, gendarme bi ne dem leen ba suba, bu subaa ngeen bind seen plainte ngeen ñëw déposé ko. Xam nga nit ku am jaaxle, nit ku jaaxle ba xamul fu muy taxaw, dox digg njoloor ne ñëw ci yow, nga ne ko demal bu suba nga ñëw. Lan moo ñuy privé ko diggante fii ak suba? Waa ji mënu koo koj fenn rey ko, te su boobaa ñun ñooy perte. Bi ñuy jógee foofu di ñibbi, ñu ñëw ba Pultoog Ndiosmone, am na gendarme yi fa monté. Ma ne ko nañ jàdd ci gendarme bi ñi monté fii, ñu jàdd ci gendarme yi fa nekk. Keneen ki ñu fekk ci oto mu toog, kooku moom vraiment mention spéciale à lui, parce que nit bu jaaxlee ñëw ci yow nga dalal ko, déglu ko, teg ko ci yoon, loolu la ñuy xaar ci homme de loi. Dalal nañu, waxtaan ak ñun, teg ñu ci yoon, génnee téléphone am boo gendarmerie bu Caajaay, échangeante ak ñoom, ndax parce que waa ji ñooñu xam nañ ko. Waa ji ne ko waa ji dafa dof, dafa dof, wérul, n'empêche que bu subaa na yaayam ñëwaat. Ñu waxtaan ak gendarme bi pare dugg suñu oto ñibbi. À ma grande surprise nag, sànq la ma yaay ji woo ne ma dem naa gendarmerie, mais li ma gendarmerie tontu nee nañ ma waa ji dafa am kayitu dof, buñ ko gaañee ñun ñooy am problème, bu ñu gaañee ñun ñooy perte. Dama yaakaar ne loolu du waxu homme de loi, parce que ñun dañoo jaaxle ba ñëw ci ñoom pour ñu dimbale ñu, malgré lu waa ji am kayitu dof, bu demee boo yor ngànnaay di génne di jóge presque lu mat 5 à 6 kilomètres di fekk ci élève kuy jàngi, kon nga xam ne kooku ndofam gi du man du ndof bu may nangu à 100%. Donc ñoom ñun bañ fay dem bëggoon ndimbal moo taxoon ñu dem fa.
Mais lu ñu tontu sama mag ji moom, wax dëgg fa Yàlla moom rafetlu wuñ ko. Ci ñi nga xam ne dañ ne yéen a yor kaaraange nit ñi, bu nit ñëwee wax la soxlaam, dëgg-dëgg pour man da nga ko war a jàppale, mais jàppale wuñ ñu. Balaa ñoo yegg ci affaire fayantoo, man dama toog sànq ba sama xel dem ci xalaas, ndax chaque jour dama leen di déglu, damay gis ay cas yu bari yu fay jaar, ngeen di jàppale seeni borom ñu di ko saafara. Moo tax sama mag yi tamit, wax dëgg fa Yàlla moo jur, mais tey xol bu jeex la ñibbee, ndax moo gendarme bi weccoo na ay wax. Waaw, boo gendarme bi wax na ko boo ne ko kon na neex nay neex. Gendarme nit ku ñëw ci yow di si la soxlaam am problème, ngay jokkalante moom ba koy ne nay neex. Loolu c'est pas du respect, c'est pas du respect. Kii dafa jaaxle, doon jigéen, jur doomam ba mu toll nii mu toll, am njaqare, am ku koy topp di ko menacer, dàqe ko quatre fois yoo xam ne ak paaka. Ñun ñu mënoon a fayeeku wala ñu mënoon a utiliser yeneen moyen, mais defuñu ko. Ñëw nañ fi nga xam ne fa la yoon maye ñu ñëw fa. Dama yaakaar ne bu ñu fa ñëwee war nañoo mën a déglu ak xel ak xalaat, teg ñu ci yoon, fajal ñu affaire bi ba dootul am luñ ciy ragal. Mais vraiment bu dee nii la affaire bi nar a doxee de moom, non, ma xam ne moom affaire bi daal doy na waar daal. En tout cas daal ñun jaaxle nañ, jommi nañ. Xale bi ndax dañ koy génnee école ndax liñ koy menacé, wala ñun léegi naka la ñuy def? Xale buy jàng di def terminal nga ne dañ koy rey, léegi ñun dañuy toog seetaan mu rey ko, wala léegi dañuy ne yaayam na ko génnee école? Parce que ñaar yooyu moo ciy am, soit que moom dina ko rey wala ñun ñu génnee ko école. Donc balaa ñu ca yegg nag, ñu ngi ñaan waa xalaas ngeen dimbal ñu ca Yàlla rek tax. Waaw, jaaxle nañ de, jaaxle nañ. Te man moom, man mi nga xam ne man moom nijaay laa ci xale bi, wax dëgg fa Yàlla moom tiit naa, jaaxle naa.
Bala ñuy tëj Jaañ, xam naa peut-être yaayu xale bi dinañ ko dégg suba, mais dafa am sànq lu am solo loo wax.
Waaw.
Ci kooku nga xam ne àndul ak xelam ba pare di menacer seen doom ji.
Dañuy dem ñoom fu ñu dëkk.
Waaw.
Fu préfecture bu gën a jege.
Caajaay.
Caajaay.
Waaw.
Dañu dem ca préfecture ba. Ñu bind ni daa am ku xel mi neexul, day leen menacer ak paaka. Préfet day bind réquisition. Jox leen ko. Ak police. Ak sapeur. Ñu ànd ak ñooñu. Sapeur bu ñu demee dinañ xam ne na la ñuy def ba nelawal waa ji, ànd ak police yóbbu ko si structure santé bu gën a jege. Ñoom ñu nga caajaay. Bu nu waxtaanee ak waa région médicale bu Kaolack, mën nañ ko yóbbu ci Ansoumana. Ansoumana dina am garab yu mu ko mën a jox, ñu téye ko foofu. Def ca la ca war. Mais buñ ca jéemee leneen wala ñu jëm ko dóor wala ñu jëm ko dàq, bu gaañoo yoon dal seen kaw.
Waaw, loolu lañu leen wax de.
Soo amee ku ne sa koñ ko xam ne xel mi neexul, da ngay dem préfecture. Bind. Préfet dina la bindal kayit, nga yóbbu police mu ànd ak yow.
Gendarmerie.
Non, waaw, wala gendarmerie. Ñu ànd ak yow nga dem si sapeur yi. Ñu jox leen kayitu préfet bi, ñoom ñëpp ñu ànd ak yow. Ba ca ka xel ma naqari ñu jàpp ko. Yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu.
Très bien.
Ñëpp am jàmm.
Mi ngi noonu Diagne. Ba suba ak jàmm.
Suba Abba nag na xëy si suba.
Non, dina ñëw sax léegi dëggantaan.
Tey dëggal naa ko.
Non, dina ñëw tey dëggantaan.
Mais suba foog mu xëy si.
Waaw, d'accord.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee réew mi. Events téléphone portable bi ñëpp di wër, Events Hello 5 ak Events Hello 6. Dragon mi ñu indil gamme de produit bu baax bi te mucc ayib.